Voilà, mbokku jullit yi, mbokku jullit, ñu ngi leen ziar, mbokku taalibe yi. Ñu ngi fii nag ci biir jumaa ji, jumaa ju mag ji, ci bés bu màgg bi nga xam ne sëriñ bi moo ko woote woon ne nañ ko ko santale sunu borom, ndax lim liggéey ci umma islamique, liggéey ko ndax doomu aadama. Jumaa ji nag, biñ fi ñëwee, ñu fekk fi règlement, loolu yëpp pour bëgg liggéey bi dox rek. Fekk fi benn sang, sëñ Fallou, mu ngi nii toog, moom la ñu dendal. Pour ñi nga xam ne ni dañuy yëngu ci taskati xabaar, moo xam ñu yor média écrit wala yor rajo wala yor télévision, dafa am autorisation yoo xam ne ni tey boo ñëwee fii faaw nga am ko pour mun a filmer ci biir jumaa ji. Defe naa ne sang bi leeral nañu ko léegi. Donc lii mooy carte autorisation bi nga gis ko nii, moom la ñu ut si woon fii. Carte baa ngi nii, vraiment mu yombal ñu ko trop nag. Waaw, dañuy remplir sa tour, remplir turu organe bi, jël sa numéro téléphone, ba pare jox la carte bi. Kon nag gis ngeen ko, carte baa ngi nii. Alors carte bi valable na ba 20 heures, maanaam 8 heures. Bu 20 heures jotee, maanaam bu 8 heures jotee te ñu war fi continuer waat toogaat, dañuy ñëwaat fii ci moom, sang bu baax bi, sëñ Fallou, vraiment muy ku baax nu uyu turandoom. Alors ñu renouveler waat ko, maanaam defal la prolongation. Su fekkee nag da ngay yemale foofu moom, jarul ngay ut prolongation. Defe naa sang bi loolu la.
Waaw, loolu waaw, jaajëf.
Voilà, loolu la. Donc loolu defe naa ne leer na. Kon nag am nañu autorisation bi ñu jullee tàkkusaan ba pare, am nañu autorisation maanaam ba 20 heures, ba 20 heures, fii ak 3 waxtu ci kanam, am nañu autorisation vraiment pour dugg continuer suñu liggéey, continuer suñu plateau, continuer suñu reportage. Kon nag sang bi, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la delloo ziar bu baax, sang bi, di ñaan Yàlla, Yàlla dajale waat ñu ay at yu bëree bari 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 bari, te Yàlla gën a saxal sa place, te lépp lu ñu jaamu ci bés bi, suñ borom bi nangu ko ak ki nga xam ne moo tax ñu di ko màggal. Voilà, kon nag mu ngi noonu, gars yi, ngeen gis vraiment autorisation bi moom lañ doon lijjanti noonu. TMS TV am nañ autorisation bi, waaw. Ma ne ko am nañ autorisation bi, moom lañ doon lijjanti noonu, sotti na. Waaw, kon nag ñu ngi fii ci biir jumaa ji. Waaw, jumaa ji nga xam ne nii mooy la grande mosquée de Touba. Ñu ñëw fii ci à l'occasion du grand magal de Touba, dans la grande mosquée de Touba, fii en direct sur la TMS TV. Tey di bés bu mag bi, bésu màggal gi, ngeen gis ko. Nit ñi nag ñii ngi génn, ñii di dugg. Waaw, ñii ngi génn, ñii di dugg. Waaw, ñii ngi génn, ñii di dugg.
Di jàng ay xasida, war nañ ñoo fa defal mbaar fee.
Ah.
Fi ñuy toog ñun di jàng ay xasida fee.
Waaw.
Ci tànki sëñ bi.
Waaw.
War nañu faa defal mbaar.
Ana foofu fan la?
Mooy ci ginnaaw ne ci tànki sëñ bi fee.
Ah.
Waaw, boo tourné ne ci ginnaaw tànki sëñ bi.
Waaw, foofu jar nañu dem xool ko. Wax
Sonn nañ fa trop, te fa la ñuy yendu di jàng xasida sag màggal.
Dëgg la.
Waaye naaj bi dañuy bëgg a rey.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Kon nag defe naa ne loolu.
Boo tourné nii ci ginnaaw ci tànki sëñ bi foofu.
Waaw. Kon nag mun nga ñëw ñu xool, visiter ko, jël fa image. Ana sang bi? Acca, waaw, ndeysaan.
Ci kanam ni ci kanam.
Nañu may fii, may fii, waaw.
Waaw.
Waaw, sang bi, jërëjëf. Waaw, kaay, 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 kaay.
Ndax Sëñ Tuubaa dafa dambe àddina. Bi muy liggéey du ngir mennam réew, du ngir wenn xeet. Sunu borom moo fas yéene woon a ràmmu jaam ñi, xam naa moo tax mu wàcce ko ci axiru zaman. Moo tax ab liggéeyam bu ñuy wax ndey ji seex, Sëñ Tuubaa doy na ci tegtal. Ku ñëw fii gis ko, waaye ku dem tey ci àddina bi, dëkk boo dem ci dëkk yu mag yi àddina bi, am na kër Sëriñ Tuubaa te ñu ngi ko fay màggal. Kon fii bu fi presse bi ñëwee di ko couvrir, loolu dañoo def seen warugar, ndax bu ñu ko defutit aw jàmbur a nga koy def feneen, tubaab bi sax nga koy couvrir. Te màggal gi li ci gën a doy waar mooy li musul am ci àddina moom la Sëñ Tuubaa am, muy kaamili asamaan si, maanaam kaamili jaww ji. Màggal Tuubaa rek moo ko am. Su fekkee ne màggal dafa jot, Nga xam ne réewu tubaab mu nekk moo jógee ci maanaam ci cinq continents yi.
Waaw.
Bu avion yi départ, gàtt gàtt avion bu nekk dina def lu mat 500 personnes.
Waaw.
Te bu avion ba décollé, ñu jàng nangami kaamil avant muy atterrir. Loolu Sëñ Tuubaa rek moo ko am, loolu Magal Tuubaa rek moo ko am. Donc waaye ni ngeen def am na solo, yàlla ngeen ko yàgg a def. Te nag noo ngi ñaanal Cheikh Modou Mountakha mu yàgg fi lool, yàgg jiite màggal gi, nu yàgg ko jàppale, te Yàlla naatal Sénégal te def jàmm ci àddina bi, te fay ay yëpp ci àddina bi. Ni Sëñ Tuubaa doone rammukat, Yàlla na ni jamono ji sedd guy ci darajey Sëñ Tuubaa. Maanaam Sëñ Tuubaa rek Yàlla mën na cee xool ba dimbali nit ñi àddina ak àlaxira, te loolu la ko tax na wàcc. Kon tubaarkàlla, noo ngi ziar bu baax a baax.
Jërëjëf waay, kontaan nañ ndeysaan. Kàddu yi rafet na, yiw na, sell na, di kàddu yu sang bu tedd bi yëkkati léegi léegi léegi. Wax dëgg Yàlla, baaxee ko askan wi, baaxee ko doomu aadama yi, baaxee ko jaam yi, baaxee ko rawatina nag mbokku taalib yi nga xam ne tey ñoom ñoo ñëw fii ci bés bu màgg bii nga xam ne sëriñ bi moo noon nañ ma ko santale suma borom, ndax lim ma defal. Te li may wax naan jëfu Sëriñ Touba amul tànk ginnaaw, tànku kanam la am. Ndax màggal gi ku ko gis at mu jot day gën a yokk, day gën a yokk ci mbooloo, gën a yokk ci ay xéewal. Kon nag mu ñaan ñaan gu am solo, képp ku fi ñëw Yàlla na Yàlla faj sa aajo ci kàttanu sang bi nga xam ne moom rek la doon liggéeyal ak sunu borom. Yàlla mën na ko def, Yàlla na ko Yàlla def. En tout cas daal lii xam naa ne xéewal la, lii moom amul fenn ci àdduna, wax nga ko léegi, amul fenn ci cinq continents. Waaw, Afrique daal la ko jagle, rawatina Sénégal. Loolu nag defe naa lu am solo la. Ma ne ko loolu moom lu am solo la. Jërëjëf sang bi, ñu ngi ziar bu baax. Ma ne ko ñu ngi leen di ziar bu baax. Voilà, kon nag ñu ngi toujours ci biir jumaa ji. Ana suñu jëwriñ bi, suñu sang bi, anamu? Ah waaw. Déet, tànk sëñ bi nga xamul fu ñu nekk.
Waaw, xam nga maanaam sëñ bi niñ ko dencee dafa jëm nii bopp bi. Tànk yi jëm nii. Léegi ñun nag foofu ci tànk yi fa la ñuy toog di jàng xasida ak alxuraanul karim. Waaw, xam nga boo xoolee parasol yi nii fii la yem. Léegi yeggut fee nga xamante ñun fa la ñuy toog.
Dëgg la.
Tey waroon na faa mën a yegg wala ñu am mbaar moo xamante ni. Waaw, ñun mbaar mu war nañoo mën a tiim keral ñu.
Dëgg la.
Ndax comme que ñun tamit dañuy xëy fajar teel salaatu xarim na wala ci guddi gi ñëw fanaan si.
Dëgg la.
Ngir teewlu alxuraanul karim ji. Kon war nañoo mën am loo xamante ni loolu dana nekk loo xamante ni lu ñuy keral la. Fii la, fii, fii, fii. Fii mooy tànk yi fii.
Waaw, mooy tànt bi.
Waaw, fii tànk yi sëñ bi, tànk yi.
Tànki sëñ bi, waaw. Waaw.
Kon boo xoolee li dalee diggante bii ba nële.
Waaw.
Nit ñi dañ fiy toog di jàng.
Waaw.
Waaye boo xoolee
Ndeysaan. Mais pardon, pardon, may leen ñu tuuti ñu jàll, waaw. May leen tuuti yoon ñu jàll, waaw. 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 Waaw, fii.
Jàpp na ne ba ci tàndarma ga. Waaye gis nga naaj bi dañuy xaw a lakk-lakk goo xamante ni, ah, xëy na sëñ bi jar na lu ko ëpp sax. Ndax waaw, ëppal na ko lool lool. Bu ñu doon teg ci safara sax ñuy lakk, sëñ bi jaral nañu ko. Ndax ñun taalibe yoo xamante ni ci tànk sëñ bi rek la ñuy dox. Ci ndigalam rek, lépp lu ñu ne def dañ def leen ko, dañ koy def. Lépp lu ñu ne bàyyi leen ko rek, dañ koy bàyyi.
Kon loo ñu mën a wax ci bërëb bi?
Bërëb bi lu ñu leen ci mën a wax mooy comme ngeen dimbale ñi suñu mën a defal loo xamante ni dañu fàggul naaj bi. Bu ko defee, incha Allahu taala, bu ñu fi ñëwee gën a mën a góorgóorlu si njàng mi. Donte ni naaj baa ngi fi sax, du tee ñun ñu def la ñuy def. Waaw, tànk yi, tànki sëñ bi. Waaw, fii nii màggal gu nekk ñun ñëpp fi la ñuy dajee. Ah, bu ko defee teewlu fi xasida, teewlu fi li nga xam ne mooy alxuraanu karim. Ah, kon nag li nga xamante ni ñun li ñuy sàkku fi mooy barab bi ñu defar ko ba nga xamante ni ñun bu ñu fi ñëwee rek, ah, naaj bi tamit danañu ko mën a fàggul ba alhamdulilah ñu mën a màggal si jàmm. Ñaanal Yàlla, li ñuy ñaan sëñ bi nangu ko, ah, Yàlla nangu ko, ñu mën koo teewe ay déwéni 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 déwén déwén déwén. Ñaanal nag ku màgg ki nga xamante ni ñun moom la ñuy yaakaar, gëm ko, suñu borom bàyyi ko fi, guddal fanam, may ko wér. Ah, lépp loo xamante ni ñun ñu ngi koy yaakaar ci moom rek, suñu borom defal ñu ko. Waaw kay, loolu daal laa ne woon naa leen ko wax, ngeen dimbaleñ ci daal. Waaw kay, waaw kay, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Sang bi, kontaan nañ.
Yàlla na Yàlla tasalewaat ci jàmm ak salaam.
Allahumma amiin.
Màggal ko ci jàmm ak salaam. Suñu borom defal ñu ci xéewal, lépp lu ci waay ñaan rek suñu borom nangul ko ko. Waaw, lépp lu ci waay fas ci xolam rek Yàlla na ko Yàlla nangul. Waaw, Yàlla mën na ko te Yàlla moom nee na lépp lu mu bind ci kaw suuf doomu aadama laa ci gën a bëgg. Waaw, kon nag dee leen ma ñaan ma leen di may. Kon dañ koy ñaan te ñu yaakaar ne danañu may, te noonu ñu ko yaakaaree sax incha allahu taala noonu lay amee. Waaw, kon ki nga xamante ni ñun moom lañ fekk si fii ci dëkkam bi, ñu góorgóorlu gën koo defaral dëkkam bi, topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem, lépp loo xamante ni sant nañu ko rek ñu def ko ci ba mu jeex tàkk. Naaj bi nag mu ngi faay même buñ cee lakk sax incha allahu taala dañ cee lakk, ndax lu ko ëpp jaral nañu ko. Waaw, sëñ bi jaral na lu ne. Walaay la sim. Waaw, kon nag maa ngi leen di tàggu fi beneen incha allahu taala. Waa kay, man nag maa ngi tudd Bolle Dieng.
Bolle Dieng.
Waaw.
Sant mënoo sant Diagne.
Waay déet waay.
Dieng Saala yu
Waay déet Diagne. Waaw kay, Diagne, Diagne, Diagne.
Dieng, foo dëkk?
Man nag maa ngi dëkk Dakar.
Dakar.
Waaw, Dakar, waaw.
Tamit Dakar lañ dëkk.
Ah, Cambérène. Ah waaw, xam naa Cambérène. Xam naa Cambérène.
Cambérène boo ñëwee ci booru place bi kër Alaaji Thierno Moulay Sow. Te faj jinne.
Waaw. Waaw.
Mu ngoog moom chaîne de télévision.
Dama koy seetaan ci internet bi nii. Dama koy seetaan ci internet bi. Ndeysaan.
Moulay Sow.
Waaw, Moulay Sow. Ah, ndeysaan, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dama koy seetaan, dama koy seetaan.
Moom nag dafa am jaar-jaar Touba.
Ah.
Daf fi jaar nag bi muy demaat liggéey fii la jaar. Wax dëgg Yàlla nag. Waaye gis nga ko rek mu ngi def ay kiraama ci àddina di fas ay jinne ak ay rab.
Dëgg la.
Ci loolu lay liggéey.
Alhamdulilah.
Nekk Cambérène.
Alhamdulilah, Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla gën ko yokk xam-xam bi, yaatal xam-xam bi bu baax a baax a baax, ndi képp ku fa ñëw diis ko ajom rek suñ borom daal di ko yombalal mu fajal ko ko na mu bëggee. Ah, ndax ma ne ma gisee ci moom di yaa mi kontaan nañ ci moom, ndax ni ma gisee wax di Yàlla mu ko fa dem ko ne yaa ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, nit ñi ngi koy sant di ko gërëm, maa ngi koy seetaan ci internet bi saa su ne. Waaye jërëjëf, jërëjëf, jàmm ak xéewal, yal na Yàlla tasalewaat si jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Dieng. Jërëjëf. Fii moom maanaam dañ buntu jumaa ji la ñuy wax set booy dugg nag, mais sang ñu ngi leen di siyaare. Li ngeen yore nii ay lan la nii?
Ay dal lañ tee.
Ah, dàll. Ah, dañ leen jox ay mbuus quoi pour ngeen def ci ay dàll pour téye ko. Waaw, lii de dafa civilisé. Donc fii la ñuy duggee après génnee fële. Ah d'accord, léegi nag gis nga buñ duggee après fii mooy génn kaay bi. Voilà, gis nga côté ba la ngay duggee ñu jox la mbuus, ñu jox la ay sachet nga def ci ay dàll. Mais sachet yi nag boo génnee ba fii comme ni ma def léegi da ngay summi dàll yi. Mais nag bëgguñu ñuy jël maanaam mbuus yi, sachet yi nga xam moom moo defoon dàll yi di ko sànni. Jërëjëf, ñu ngi leen delloo ziar. Alors sang bu baax bi ñu fekk nag moo yor lii ngeen gis nag fi la mbalit mi nekk, maanaam sachet yi nga xam ne ni ci lañ doon def daal yi. Gis ngeen ko, gis ngeen ko. Donc voilà, gis ngeen. Kon nag fii lañ war a def mbalit mi. Kon nag loolu mooy wane ne Sëñ Touba diine la waat woote, te ku wax diine wax set. Kon nag yéen ñi ngeen xam ne ni tey yéen a ñëw ci jumaa ji, lii moo fi am. Kon nag cet gi na nekk ci bërëbu jaamukaay Yàlla yi, na nekk ci kër yi, na nekk ci mbedd yi, parce que lii defe naa ne jàngalekat la sëriñ bi, te am na loo ci mën a sànni.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi, te di leen ñaanal seen télé bi wala seen rajo bi Yàlla def ci barke te mu jëm kanam bu baax. Ñoo ngi taxaw fii nag ci buntu bi nga xam ne ñu ngi féetee kër sëñ Saliou, ci fi nga xam ni daayira ba nga xam ni ñoo yor maanaam li jot ci hygiène beeg sécurité et cetera, yooyu nga xam ne moo jëm ci jumaa ji ak ci biir jumaa ji. Am ci couleur bu ma bokk, mooy ci sécurité. Bon, ñi ba nga xam ne ñoo bokk ci hygiène ak ku nekk daal, kuréel daal bari nañu ci li jëm ci set ak ci sécurité ak yooyu yëpp ñu ngi fi, ak santé et tout ñu ngi ci biir kuréel bi, ci biir daayira bi. Fee mbuus yi muy wax nag dafay féete nii, xam nga dàll Yàlla dafay dogal day dëgg fu ne, te fu ne am na sobe.
Dëgg la.
Te jumaa néegu Yàlla la boo nga xam ne Yàlla benn jataay rek la am ci àdduna, muy benn kër, muy jumaa. Te Seexuna al Xadiim daf ko fonk, ñu fi bàyyi fonk ko ba defal ko jumaa ju mel nii. Yàlla dimbali ko it mu bàyyi fi taalibe yoo nga xam ni li mu bëgg ci ñoom Yàlla defal na ko, mooy ñu am diine, am lislaam, am taalibe te amuk cet.
Te bëggante te yërëmante te dimbalante. Moo tax ñu sàkk ñoo nga xam ni dañoo teg ci bunt bi, yor ay sachet yoo nga xam ni du nekk encassable. Parce que encassable, ñëpp xam nañ ni li muy def ci jeexatal, li muy def ci environnement bi amul njariñ. Ñu def ko ay sachet yoo nga xam ni papier la, nga xam ni tey ji même bu gusoon fii sax day daal di seey, du yàqal kenn dara. Booy dugg ci jumaa ji, moom lañ lay jox nga def ci sa dàll. Soo defee sa dàll ba dugg ci biir, def sa ziar wala nga julli sa julli farata wala sa julli sunna, def say ñaan. Soo génnee mbuus moom, il nga gàddu na ko di ko yóbbuwaat feneen. Ñu ut ay poubelles yoo nga xam ni ak i saaku ak ñoo nga xam ni aussi ñi nga xam ne xaw nañoo sant ndaw te sàggan ba sànni mbuus it, ñu jël mbuus yooyu def teg ko ci bunt bi. Nga xam ne ku génn ak sa mbuus, sol sa dàll, daal di jël sachet bi def ci biir saako bi wala nga def ci poubelle bi, daal di doxaat dem sa kër ndànk. Loolu daal moo taxoon ñu nef ñu teg fii ci bunt bi, di ñaanal ñëpp fan nu gudd ak wér, di ñaan màggal gi Yàlla bu mu nekk suñu muguñ màggal, te lépp lu ñu fi sàkk ci lu baax Yàlla defal na ko, defal ko jullit yëpp, defal ko taalib yëpp ci barke Serigne Touba. Ñu ngi leen di sant bu baax tamit encore une fois, di leen gërëm, te it xam ni lii rek moom ngeen am, mooy nit bu defee lu baax, ki koy wane, kooku moom la dimbali, te dana tax keneen mën a roy ba def lu baax. Kon yéen, macha Allah, rôle bi ngeen di def bu am importance la, te média ku xam njariñam dana xam ni vraiment rôle bu am importance ngeen di jouer. Kon ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, di leen sant, di leen gërëm, te di leen ñaanal Yàlla defal leen barke seen télévision.
Allahumma amiin, allahumma amiin. Sang bi, ñu ngi lay gërëm bu baax yow tamit. Wax dëgg Yàlla, kàddu yi rafet na, wax na vraiment rôle lu média. Média day fësal lu rafet, média day fësal lu baax, média day fësal lu rafet, day fësal lu baax. Waaw, kon nag gis ngeen ko, ñu jël toujours ambiance ak mbooloo mi.
Alhamdulilah. Xayra.
Waaw, sama caméraman bi laa doon seet, Aliou. Waaw, gis nga ko, ndeysaan, ndeysaan. Waaw, ndeysaan, dégg ngeen xasida yooyu ñu yëkkati. Waaw. Voilà, mbokku téléspectateurs yi, internautes yi, ngeen gis derrière nous la grande mosquée de Touba, les minarets. Alors bala ñu tuddee Lamp Fall moo nekk noonu, ndeysaan, Babul Mouridina. Ñu dugg léegi nag ci jumaa ji. Anta, defe naa ne pour la première fois nga dugg ci biir jumaa ji.
Tonton Aziz, pour la première fois ma daal di dugg ci juma Touba bi, mu nekk kontante ak mbégte gu yaa nga daal di dugg fi nga xamante ni àdduna wërngal képp ñooy daw di dagg ay bu gisoo bu màggal jotee, boo laajtee ñi nga xamante ni ñooy liggéey Air Sénégal wala ñuy liggéey ci dem bi ak dikk bi, ñi nga xamante ni ñoo nekk ci transport aérien bi, dañuy wax ne dañuy yokk billet yi parce que demande bi dafay bëri ba mu jéggi dayoo. Comme ñi nga xamante ni ñoo ngi jugee ba Arabu Saoudi, di jugee fépp ci àdduna bi di ko assister, ñun ñi dëkk Sénégal, tey mu nekk bés bu njëkk ma dugg ci bile juma, dama ci am kontaante ak mbégte bu yaa daal di ciy dugg, tonton Aziz.
Waaw, tey gis nga fii oto yi ngay jaar fii, gis nga romb ñi yëpp dañoo am ay ordre spécial, ordre de mission spéciale. Tey nga gis tey oto yi gaare tey dañu am ordre. Nga gis ci biir oto yi oto bu jaune bële, loo ciy wax oto bu jaune boobu? Oto bu jaune bële, yow, oto bu jaune bi ngay gis nii.
Oto bu zone bi tey boo ko gisee da ngay kontaan. Ndax ordre de mission bi nga xamante ne am nañ ko day wane dimension bi nga xamante TMS egg na fa. CMS nekk ak sëriñ bi Alaaji Thierno Moule Sow. Dimension toll na tey ba foo ko tuddee sax ñu jox la laissez-passer, jox la ordre de mission, foo bëgg a dem dem fa, foo bëgg a dugg dugg fa, loo yootu jot ko. Loolu nag dimension ak liggéeyu ki nga xamante ni mooy sëriñ bi la di Alaaji Thierno Moule Sow, tonton Aziz.
Voilà, kon nag mais Anta, dañuy avancer nag, comme que dem nañ ci biir, fa lañ jullee tàkkusaan, vraiment dégg fa ay témoignages. Dañuy dem nag léegi nga wax ñu nag l'aspect économique, parce que nag màggal gi, au-delà de l'aspect spirituel, dafa am aspect économique bu am important. Jaaykat yi, maanaam moo xam baana baana yi, moo xam képp koo xam dafa am looy jaay rek, defe naa ne Touba occasion la pour nga def chiffre d'affaires boo xam ne ni mosuloo ko def, Anta.
Tonton Aziz, loolu dafa nekk lu am solo, parce que daaw benn jàngat bi nga xamante ni doon naa ko def ci Touba, dañu ne boobu à part Dakar, ci réewu Sénégal ba mu daj yëpp, à part Dakar, Touba moo bokk ci nekk na réew bu ëpp lu muy indi ci wàllu koom-koom ci réewul Sénégal. Économie bi lim ciy indi dafa jéggi doyoo. Kon Touba, bu ñu nee première ville Dakar, deuxième ville Touba lañ ko war a nommer. Ndax lan? Participer bi nga xamante ni moom moo ngi koy participer ak ci li wàllum économie, naatal dëkk bi. Xoolal Touba du raison, Touba du raison tey. Xoolal li mu am, benn am na raison yu bëri amuñu ko. Xoolal li mu am.
Du région, département, mais tey boo xoolee li mu am tey, amul kenn ku ko am tey.
Kenn amu ko. Donc loolu rek dafay prouver le travail de Bamba, dem bi nga xamante ne woon dem na ko, ndax Yàlla dane loo ko liggéey mu fayal la ko. Bamba dafa liggéey ba Yàlla fay ko lu mel nii. Touba du raison, Touba du département, Touba nekk deuxième ville bu ëpp économie ci Sénégal. Loolu kontante la ak fierté ak liggéeyu Ahmadou Bamba.
Waaw, mooy li may faral di wax rek, liggéeyal Yàlla moo wóor, ndax ancien président dañ koy dégg, ancien ministre, ancien gouverneur, ancien député, ancien ministre, mais la waxoon naa ko sëriñ bi, ancien marabout mosoo ko génn fenn. Alors Thierno Moule Sow, marabout d'hier, Thierno Moule Sow, marabout d'aujourd'hui, Thierno Moule Sow, marabout de demain. À tout à l'heure sur la TMS TV.